Asalaamaaleykum mbokk yi, xaritu internet yu 313 digital. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, amat nañu mbégte ak contentement jàkkaarloo si ak yéen ci suñuy entretien yi nga xam ne dañ koy def jëmee ko ci ñi nga xam ne peut-être dinañu leeral lu baree baree bari ci yoo xamante ne ni xëy na dañ koy dégg rek te xamuñu ko. Tey nag ñu ngi jàkkaarloo koo xam ne il n'a plus besoin de présentation ci milieu bi nga xam ne moom la nekk. Ku nekk xam na ni Vieux Mbaye nekk na koo xam ne artiste bu complet la, nekk na koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla feeñ na ci écran télé yoo xamante ne nii kenn du ko présenté fi nga xam ne moom mooy ci Sénégal, lu ci mel ni Walfadjri ak yeneen i télé yoo xamante ne xëy na feeñ na fa, ak itam carrière bu baax a baax bi nga xam ne def na ko ci wàllu bongo. Daañu waxtaan ak moom ci ñaari poñ yoo xamante ne nii xëy na dina ci indi ay leeral yu baree baree bari, mais laata loolu ñu bàyyi ko mu nuyonteeg ñi nga xam ne moom mooy les internautes de 313 digital, ñu daal di ñëw nag ci li nga xamee ni moom mooy waxtaan bi. Le grand Vieux, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum waa 313 digital. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Seydina Mohamed, di ñaanal suñu ñaari waajur yi fi ñu tëdd. Yal na leen Yàlla yërëm. Yal na leen Yàlla yërëm, yal na leen Yàlla yërëm. Xaare leen àjjana yi gën a kawe. Ah, di gërëm waa Sénégal, di gërëm nag plus particulièrement waa 313 digital. Nga xam ne dañoo def déplacement tey ñëw ba sama kër, à la cité Kër Xaadim, ñëw seet si ma. Ah, macha Allah nag, tabaarfakàlla, comme ni ñu koy waxee rek. Je n'ai plus rien à prouver au Sénégal. Bu ñuy wax bongo, bu ñuy wax art en général, si parole, si lépp, macha Allah, tabarfakàlla, xam naa defe naa Sénégal xam nañu kan mooy Vieux Mbaye Samba. Nit ki nag du question muy wane boppam wala muy vantard wala muy naan man la, man la, man la. Da ngay bàyyi ba ñu ne la yawa. Ba ñu ne la yawa. Bés bu ñu nee la yawa nag, nga xam ni yow yawa. Mais bul ne man man mana. Déedéet, nit du def loolu. Kon bokk maa ngi nuyu tamit sama mbokk bongo maan yépp. Ndax wax dëgg Yàlla ñoo bokk aar bi. Comme ni ma koy waxee rek, aar bi jafe na. Soo ko mënee na nga ko fonk. Bokk na si lii leeral dunyaa bi, daw nay caaxaan. Kon bokk loolu dama bëgg ñu waxtaan si. Déggoo ma de, dama ne aar bi jafe na. Soo ko mënee na nga ko fonk. Bokk na si lii leeral dunyaa bi, daw nay caaxaan. Ay waaye bongo maan yi, maa ngi leen di nuyu. Xam naa bu ñu demee ba si développement bi dinaa leen wax lan moo tax ma ne aar bi jafe na, soo ko mënee na nga ko fonk. Bokk na si lii leeral dunyaa bi, daw nay caaxaan. Jërëjëf waa 313 digital.
Ay ci mu ngi noonu. Kon mu mel ni ni nga xamee ni moom mooy présentation bi am na solo, et puis wane na li nga xam ne moom mooy particularité am, wane na li nga xam ne itam moom mooy profession am ci wàllu wi nga xam ne moom lay yëngu. Donc li ñu war a waxtaanee en premier temps, le grand Vieux, nekk na loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla askan wi yëpp bëgg nañu xam. Xëy na ñenn ñi xam nañ, waaye ñeneen ñi xamuñu. Tey ku nekk xam na ni Walfadjri da nga fa safoon sàpp. Donc nekkoon ci benn émission làmb itam, nekk ci benn émission bu fën boo xamante ne ni donc doon nga ko bokk ak ay nit yoo xamante ne yéen a ko doon présenté ndoo. Tey bu ñu demee ba gisatuñu Vieux Mbaye fi nga xamante ne nag moom mooy Walfadjri, yoon la ñu laaj lan moo waral tey ki nga xam ne moom mooy artiste bu mag bi di Vieux Mbaye absenté fi nga xam ne moom mooy Walfadjri.
Waaw, li ma jëlee Walfadjri nag, c'est une longue histoire. Mais dinaa leen ko raconter. Ndax gannaaw Yàlla ak yonent bi, maa ngi gërëm Saa Njoogu Mbeng. Walfadjri, li ma fa jëlee du neen.
Ah bon?
Waaw, ndax maa ngi def NEPAD musical. Sidi Lamine woo ma ne ma dama lay yóbbu Makka. Am ñu xam ni am nañ Walfadjri 40 ans amuñu ko. Li si suuf nag dootuma ko wax si télé ndax ñëpp xam nañ ko. Mais Makka bi nag dinaa ko wax.
D'accord.
Sidi Lamine ne dama lay yóbbu Makka. Ñii am na ñoo xam ne d'accord nañ si seen xol sedd. Ku mel ni Souka Mbaye, maa ngi koy ñaanal une longue santé de fer. Ñu mel ni Sa Ndiogou, Ajaratu Penda Diallo Guèye, ñoom René Charles, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp kontaan. Ñoom ñëpp bégg. Ah, am ñoo xam ne tamit peut-être kontaan nañu si. Sidi Lamine na ma ne bés ni ki tey xam naa sa intellectuel. Parce que dégg naa yow yaa doon ànd ak Moustapha Guèye làmb. Bokk na si ñi boo leen xoolee archive yi, ma ko doon xëpp soow. Nekk ak moom, ànd ak Moustapha Guèye sama àddina yépp. Moustapha Guèye sax mën naa wax ni moo may yàqal sama jàng. À part Moustapha Guèye, Fatou Guéwel Diouf.
D'accord.
Ndax Fatou Guéwel Diouf laa àndal sama carrière yépp. Bi ngeen may woo sax këram laa jóge nii nii.
D'accord.
Léegi-léegi ndax lépp lu mu woy si ay maam, man maa ko bind.
Maa koy jàngal da A à Z, A à Z, maag moom ba 5 heures du matin. Di ko jàngal lépp. Yaa ngi dégg lu ma la wax? Léegi nag fan laa nekkoon sax?
Ci li la jëlee ci
Si li ma jëlee Walfadjri. Li ma jëlee Walfadjri, xam nga nee naa leen c'est une longue histoire. Mais doomu ndey, barki Alxuraanu Karim, ku defe ni àddina nii ngay continuer nii rek, la vie est belle rek. Yow rek la rek. Yow rek la rek. Billaay wallaay wal kitaab, sama maam daf ma daan wax ni ku bon sonn, ku siis wéet.
Dëgg la.
Ku bon sonn soxor, ku siis wéet. Li ma jëlee Walfadjri du neen. Man daal maa xëy suba teel rek ne dematuma.
Ah, toog sa toogu bopp rek. Kenn dàqu la, kenn joxu la congé, kenn joxu la dara, nga toog.
Toog sama toogu bopp. Kenn joxuma congé, kenn defu. Ba pare bu ma tiimee Walfadjri, mel ni dañ naan ma ay jaase ngi nii, ay paakaa ngi nii, mel ni xoola ay raba fa, ay raba ma tiim ne ma bul taxaw si buntu Walfadjri gi.
Déedéet kay.
Barki Alxuraanu Karim, buggatuma xool Walfadjri. Te loolu yëpp lan moo ko waral? Émission, émission. Bi ma xamee ni Ah.
Mais loolu doy na waar de. Loolu doy na waar de.
Loolu doy na waar lool. Bi ma xamee ne nag lii mi ngi bëgg am ay affaire u siis wala ñii di kii, xam nga du ma blâmer kenn, du ma wax kenn, du ma accuser kenn. Du ma blâmer kenn, mais li Youssou Ndour naa lees waxul. Lees waxul. Lépp lu ma mënti dal, Walfadjri boobu la ma dalee.
Ah bon?
Parce que dem naa ba nga xam ne bëggatuma gis Walfadjri, bëggatuma xool Walfadjri, te Sidy Lamine Niasse mi ngi dund.
Déedéet kay.
Sidi Lamine bi mu toogee 3 semaines gisuma, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu si barke Seydina Mohamed, yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana yi gën a kawe. Lan moo leen gën a frappé? Dañoo bind si internet bi: "Quand Vieux Mbaye fait danser l'ambassadeur du Koweït." Ambassade Koweït moo ñëw Walfadjri di visiter. May bongo toj ko si laa ne Sidi Lamine lu mu xam. Ñu naan ma laaj naa la lu mu xam, ma naan àll ba allahu akbar ak àll wëja mooy dëkkee allah allah, foo ko fekk allah allah, buy julli allah allah, buy woor allah allah, buy joxe allah ara. De ambassadeur ko boobu may ma 5000 euros. 5000 dollars. 5000 dollars. Ma jël xaalis boobu wecceeku ko ñëpp ñi nekk ñi ma àndal ñëpp foofu noonu, ma sédd leen parce que du ma lekk àq man. Yooyu nag xam naa jeu yooyu moo leen di metti ak ñas ak sàmb ni ma Sidi Lamine bëggee. Nga xam ne damay dajeek moom si escalier yi, mu ne ma: "Eh vieux, jàmm rek na nga de, demal si madame Ba na la jox 100 000. Vieux, na nga def, woowal sama xarit bi waaye le grand réalisateur te nekk léegi 7TV, damay fàtte, Modou Diouf. Demal si Modou Diouf mu wax la nañ la jox 150 000." Modou Diouf moo ma doon wàcceel xaalis bi ak madame Ba ne ma Sidi Lamine moo la ko jox. Xam naa nag Walfadjri du ma blâmer kenn. Ñuy gis loolu ndax Walfadjri entité la bu mag la. Am na presse, am na télévision, am na rajo, am na site. Léegi nag ñi fa nekk ñoo ñëpp di gis loolu te ñoom amuñu ko. Xam naa ñoo ma def liñ ma def nii ba nga xam ni sax après bongo bëggatuma ko gis. Dañ ma def ñaar yu ma gën a métti si àddina.
Muy?
Moo tax may nangu wax si presse bi. Bëggatuma gis Walfadjri, bëggatuma gis bongo. Man war nañoo lim fii bongo au Sénégal te limuñu ma. Wala ñuy lim ay yeneen tur yoo xam ne bu ma taxaw wax ay borom ñaari tur yi lañ. Bongo maan yi ngay gis nii yëpp, barki Arxuraanu Karim, arxuraan ak màggal gi ma jóge nii, li ma ñaan sëñ Touba, Yàlla bu ko sëñ Touba nangu, genn wàll gi yëpp ay ñaari tur lañ yor.
Déet waay.
Maa la wax loolu. Parce que góor dëgg dëgg dëgg, nan nga mën a takkee sa ndigg, di ragaju, takk jaaro, bënd làmmiñ? Góor dina bënn làmmiñ si bongo maan, bënn làmmiñ, bënn tuñ, def si jaaro. Loolu fan lañ ko xamee woon? Une femme, la femme noire, la femme africaine, ah. Moom lañ xamee station boobu Léopold Sédar Senghor, la femme noire, la femme. Léegi les hommes noirs, les hommes homosexuels moo fi am fii Sénégal. Moo tax ma reculer woon pour mieux sauter, parce que da ngay ñëw gis bongo maan comme ñun niñ doon bongowee. Xam nga léegi ñoom, xaaral, après dinaa wàcce bongo bi wan leen. Ñoom léegi bongo dañ ci indi sabar. Tëggkatu sabar bi léegi day ñëw accompagner la ak sabar. Ñu indi cung.
Indi nag waa ju toll ni ñaari Bombardier. Bombardier, baal ma, sama xarit nga, man yow yaay sama mbër. Indi ñaar ñu toll ni Bombardier, téye bongo bi gën doo ree mi faa. Mais booy yi léegi ka gàcca gàccax gi njax dara gàcca gàccax gi njax dara xoolale dama ne pël bi dama la kenn du xam li ngay wax. Te man sama concept yi, lépp lu ma mënti wax, man maay bongo man bi nga xam ne damay wax, gars yi di déglu, di ko enjoy, di xam ni kii lii la wax. Mais di bongo takk sa ndigg, macc sa xonk, am na lu ñuy def léegi, dañ koy dindi nii, xaw ma nan lañ ko tuddee.
Rocci.
Seen tuñ.
Rocc bi, waaw.
Rocci ko ba mu rocci. Ah, ba pare teg lentille si góor. Li ma gën a metti, loolu moo taxoon ma reculer pour mieux sauter.
D'accord, mais tey est-ce que li nga wax noonu muy ñi nga xam ne ñoom ñooy bongomaan yi nga xam dañuy nuroog borom ñaari tur yi, est-ce que loolu yëpp amul ñu ne seen ginnaaw itam di leen dooleel? Parce que tamit fit àggul foofu.
Lobby la.
Ah bon?
Mooy parce que yooyu moo leen saf. Ñooñu. Yooyu moo leen saf.
Yow de, loo ci wax lu nekk rek dëgg la.
Dëgg la.
Lobby la, lobby la.
Lobby la, parce que ñoom buñ demee ba nga
Mais yéen tamit est-ce que nekkul ne yéen a ngi seetaan? Parce que tam bu ngeen xamee lu mel noonu ci seen métier, du ngeen ko jéem a xeex, tas ko?
Waaw, boo waxoon léegi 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 tey bu ma blâmé woon léegi tudd benn turu bongo man, Pape Mbaye mi nga xam ne moo nekk États-Unis, Pape Mbaye.
Pape Mbaye.
Le plus grand homosexuel du Sénégal. Góor jigéen bu mag ba nekk États-Unis. Na nga xam ne dañ ko interdit fii Sénégal. Moom mooy njëkk defal la vidéo via Mbaye kërëb kërëb, xas la, wax la, wax la loo ko war a xam ni si laa xamee ni noonu lii kon lii y a quelque chose. Parce que yow waxoo loog Pape Mbaye. Da ngaa wax ak benn X wala benn Y si bongo. Nan la ñu war a comporter woo si bongo, nan la ñu war a mel si bongo. Léegi kee tontu leen. Moo tax ma ne y a quelque chose dedans. Je vais reculer pour mieux sauter. Mooy stand by bi ngeen gisoon yépp ak daaj pont bi ñu ma daajoon. Bongo maan yi am nañu soxor, am nañu bon, am nañu iñaan, parce que doomu ndey waa 313 digital, yéen a ngi si net bi, yéen a ngi si YouTube bi di toj Sénégal.
Dëgg la.
Balaa meewu leen beneen site, yéen seen bos ngeen toppatoo. Di si béy seen waar, waxu leen si beneen site, waxu leen si beneen kii. Léegi yow bongo maan yi ñoom, lu tax yow bu la Yàlla mayee lim la may, may la lim la may, yow nga d'accord si? Parce que nous sommes 17 millions de Sénégalais. Du 17 millions yëpp ñoo la bëgg wala 17 millions yëpp ngay tëggale.
Dëgg la.
Est-ce que 17 millions yëpp la ñëpp di tëggal? Le Vieux Niang di tëggal wala la Babacar di tëggal wala la Ouzin Mbaye di tëggal wala la Papi Suisse di tëggal wala le Vieux Mbaye di tëggal? Déedéet. Am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey boo leen tuddaloon tey beneen tur, ne leen Vieux Mbaye Bongo, ñu ne la déedéet, ñun Ismaïla Bongo moo ñu saf.
Dëgg la.
Wala ñun Mor Bongo moo ñu saf. Moo tax ñi doon réclamer naan ay roi, ay naan ay man maay le président, ñii naan man maay le porte parole, ñii naan la kii. Man presse moo ma ko fal devant tout le Sénégal, ñëpp toog. Ñu ne ma: Vieux Mbaye, tu es le président de la République de tous les bongoman. Ma ne leen dindi leen président de la République, def leen ma président d'honneur, ndax sama rakk réclamé na ko ba pare. Bu ma neexoon ne waaw. Mais lu njëkk lu bu mu demee ba ne moom la, ne moom la, moom mooy le président de la République des bongoman. Moom Ouzin, man bërki démb ñu fal ma ko en direct télé Sénégal, ñëpp di gis, journaliste yëpp toog ne yow la ñu fal président d'honneur de président de la République des bongoman, te faloon nañ Ouzin. Te ba pare lu ma si gën a metti, moo wax la tey dara. Bongoman yi wax yëpp, na ma si kenn génneel sa distinction bongo d'or wala benn distinction bu ñu mës a am. Man maa ko jël 2014 ak Omar Pène fii Grand Théâtre, fekk ñuy soog a ubbi Grand Théâtre. Man bokk naa si les artistes yi nga xam ni Omar Pène am na benn morceau bu mu wayoon, ñu def ko meilleur artiste de l'année. Man ñu def ma bongo d'or. À part boobu, 2023 bi Ouzin Mbaye ko jël, sama rak. Léegi ana bongo maan yi naan ñooy roi? Ana ñi naan ñooy président?
Doy na war.
Taabaan bu ko neexoon ne mooy président. Ndax pa Taabaan li muy def si bongo ak Cheikh Waane ni ñuy mari mbaawe si bongo, gisuma ko kenn ku dul si man ak Ouzin Mbaye. Te boo ko waxee ñu ne kii ñoo bokk ndey ak baay.
Wala kii xaritu rakkam la, wala kii mook taabaan ñoo doon ànd. Mais déedéet, y a des bongoman qui ne savent rien, qui doivent apprendre. Moo tax nag benn message laa leen di wax. Di leen ko ñaan yéen bongoman yi. Ngalla xale yu jigéen yi ñoo leen di ràngati. Xale yu jigéen yi, bàyyi leen góor yi ngeen di ràngati. Bàyyi leen bongoman yi ngeen di ràngati. Naan la diwul ak rocci sa tuñ ak bëndal sa tuñ ak bëndal sa làmmiñ ak defal lanti. Déedéet, bu leen ko def, bu leen ko nangu, parce que da ngeen toll. Xam nga boo waxee rek da ngay soxor. Xam nga man maa ngi naan leen ñun ay 2008 300 000 lañ doon tëggee. Yéen mën ngeen tombé si 1 million di ko tëggee wala 500 000. Parce que mbër muy mag yi du ñu wax ni làmb ju tey ji yàqu na. Déedéet, làmb tey yàqul, dafa avancé. Ndax ñoom ñoo tombé si cachet 100 000, 200 000, booy yi ñoo tombé si cachet 100 millions yi, 200 millions yi. Kon boog booy yéen ñi nga xam ne tombé ngeen si, man sax si tombé naa ci tamit, ndax man maa ngi bay sama waar te bàyyiwuma bongo bi, te maa ngi siy def sama waar, maa ngi joué lundi ba dimanche. Maa ngi leen di ñaan si kattanu Yàlla ak yonent bi. Booy bàyyi leen rocc tuñ yi ngeen di def, ngeen naturel. Naturel dara dàq ko. Il faut être naturel dans la vie. Gi nga boo naturelé, Yàlla dina la jàppale, yonent bi jàppale la, sa ñaanu waajur ak sa liggéeyu ndey jàppale la. Mais sëgam yéen a ngi def le prêche le faux pour avoir le vrai, pour comporter woo jigéen, ay manière jigéen, di lamsal, di damm tuñ, di naan nii, di ragoju. Loolu bokkul ci bongo. Loolu bu ñu yeewoon tey ndam si Yàlla si sekk jaag mi nga xam ni moo ne woon Ayda Demba Coro ndongo ma ca Kawlax, yee tey njóogu intéressé. Ousseynou Diouf ak Assane ñi ngi nii di dund, rakku Faatu Géwël yi ne leen bongo maan yi de léegi nii la ñu mel, dañuy comporter comme des femmes te ils sont des hommes. Un homme est un homme, une femme est une femme. Bàyyi leen xeesal gi wala Maam Ndiaye savon bi ngeen di dem seeti mu leen di roccil seen kanam yi. Man je suis naturel Vieux Mbaye et je demeurerai Vieux Mbaye naturel jusqu'à ma vie. Tey boo ma proposé woon programme mu 1 milliard ne ma roccil sa tuñ, boo moytul sa ñeenti bëñ di nga dem hôpital Dantec dem faju ji.
Wér na.
Barke Alxuraan. Un homme est un homme. Une femme est une femme. Maa ngi gërëm waa 313. Ça a été vraiment une très grande émission. Ba pare lu ma gën a neex si yéen, waxoon naa leen ko sànq. Éthique ak déontologie.
Ndeysaan.
Ah, ak professionnalisme bi ngeen wane. Ndax tubaab dafa ne l'individu n'est que le résultat de son milieu d'éducation. Bi ngeen fi ñëwee tey ngeen posé ngeen ma ay questions yoo xam ni ku ko déglu xam ni vous êtes des intellectuels. Man it bu fekkee dama débordé wala ma wax loo xam ni waruma ko wax, maa ngi jéggalu. Waaye nag lépp lu ma mënti dal nag, accusé wu ma Matemba, ma accusé wu ma Paate, waaye Walfadjri boobu lañ ma ko sànnee. Te fépp fu ma dem ñu ne ma Walfadjri lañ la sànnee liñ la def. Ba tax munoo woon xool Walfadjri, munoo woon bëgg Walfadjri, te borom Walfadjri bëgg ma, ñaseen yi bëgg ma. Samba Coro Fall, Samba Jay la ñas, ñaseen yi defu leen ma dara lu dul bëgg ma. Képp kuy ñaseen maa ngi lay ñaanal si barki Baay, Yàlla nga gudd fan. Defu leen ma dara, waxu leen ma dara, waxu leen ma lu ñaaw. Waaye nag télé bi ngeen xam ni fa la Sidi Lamine nekk, fa moom la Sidy Lamine Niasse moom fa lañ ma defee liñ may def ba nga xam ni bëggatuma woon xool Walfadjri. Walfadjri dàquñu ma, Walfadjri licencié wu ma, man maa jékki-jékki ne leen abandon défini abana.
Abana mu ngi noonu. Kon merci beaucoup yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon seetaan à travers 313 digital. Te bu leen fàtte mukk émission bi nga xam ne sos nañ ko fi ak ki nga xam ne moom mooy Vieux Mbaye. Donc comme ni mu ko waxee rek, képp koo xam ne bëgg nga ci participer, mën nga ko woo ci numéro mi nga xamante ne nii joxe na ko tout à l'heure. Mais nag du ñu dem te mayoo dara ñi nga xam ne moom moo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa 313 digital.
Waaw, waa Dama leen di may loo xam ni avant ma leen ko may, damay gërëm.
Grand bi ci bongo bi. Ay ca gërëmal.
Maa ngi gërëm, macha Allah, tabarfakal, une grande dame, une dame de fer, muy Aïcha Ndiaye bu Maguette Dieng, Aïcha Ndiaye bu Baba Ndiaye, muy sama jabar di yaayu Amina, Aminata député, honorable député à l'Assemblée nationale, sama député bu ñaawul boobu Aminata Diaw.
Di yaayu Mama Aram, di yaayu Ndey Mati, di yaayu Pap Samb. Di gërëm waa Guinée Bissau, Bissau Guinée ñi nga xam ni ñooy sama dëkkandoo, ndax xam ni ñoom dañ maa bëgg te Yàlla tax rek, ndeysaan. Di gërëm waa Cité Kër Xaadim yépp, di gërëm waa 313 digital, di leen wax ne site bi am na njëriñ. Site bi, képp ku bëgg lu leer, demal YouTube nga tàppe 313 digital, ñu wax la lu leer, wax la loo xam ni macha Allah tabaarkalla, boo ko déggee di nga si xam, di nga si jëlee njëriñ, di nga si jëlee loo xam ni moo tax ma ne xoolal ku xew ca xew a xew.
313 a xew a xew.